Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore ak mariage kii di Fama Thioune ak Edou Ndaw. Loolu nag ni ki démb ci samedi bi lañ ko daal di amal, mu doon une surprise loo xamante ni daal dinay bett ñu bëri, ndax kat kenn yëguloon bii les relations. Ñoom ñaar nag daal dinañuy marié wu, muy ñaari acteur sax la ñu mën a wax foofa ca Even Prod, nekk maison de production. Kii di Edou Ndaw nag ñu ràññee ko bu baax a baax ci série Fama Thioune, naam sax animatrice la woon, waaye léegi nag daal dinay sóobu ci li nga xamante ne moom moo di milieu cinéma bi, ba nekk sax ci yenn ci ay production. Moom Fama Thioune nag ni kii démb daal dinay wuyoo rek madame Ndaw. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax amal nañ bile mariage, ñoom ñaar la ñuy gis ñu daal di publier rek ay vidéo ci loolu sax daal di amal rek ab complicité boo xamante ni daanaka boo xoolee sax ak vidéo yi niñ ci àndee, mu mel ni nag ñoom ñaar daal dinañuy génn lu yàgg, waaye nag kenn yëgul. Ni ki démb nag daal nañuy officialiser seen diggante, moom Fama Thioune di wuyo madame Ndaw, gannaaw sax ba nga xamante ne daal nay publier rek ci li nga xamante ne moom moo di page Instagram am, mu bind ci sax Mrs Ndaw alalu taalibe Cheikh. Loolu nag daal di confirmer mariage bi nga xamante ne am na ci digganteem ak kii di Edou Ndaw. Xanaa nag di leen ñaanal heureux ménage. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci combat kii di Papa Boy Djiné bi doxoon ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Jacob Balde. Combat ba nag mujjul antu, gannaaw ba nga xamante ni sax kii di Papa Boy Djiné ba ko Jacob daal di jekkoo rek, moom Papa Boy Djiné mu féete suuf sax, dañoo daal di nemmeeku ab benn proche bu Papa Boy Djiné daal di daw si rek dugg ci combat ba, daal di koy tas. Combat ba nag daal di jeexe xeex bu métti, ndam demul ndam dikkul, ndax sax incident boobu nga xamante ne moom moo am ci làmb ji tax sax ba li nga xamante ne moom moo di combat ba mujjul antu. Waaye nag gannaaw si loolu, après combat ba nag, ki nga xamante ne moom moo di Bour Gueweul daal dinay teew rek foofa ca Ndeye Gueye, nekk soxna ci Papa Boy Djiné. Gannaaw nag ba mu ko interroger moom Ndeye Gueye ak témoignage yi nga xamante ni sax def na ko ci jëkkëram ji di Papa Boy Djiné, moom nag Ndeye Gueye daal di koy gërëm bu baax a baax, di wax sax naan Papa Boy Djiné 5000 francs sax bu ko amee daf ko koy daal di jox rek, daf ko daal di yërëm loolu. Loolu nag nekk ay témoignage yu daw yaram. Ci noonu nag ne interview ba di doxee, kii di Papa Boy Djiné nag daal di woo soxnaam di Ndeye Gueye. Ci loolu nag moom Papa Boy Djiné mu mel ni sax kuy confirmer rek seede yi nga xamante ne Ndeye Gueye daal dina koy def ci moom. Moom Papa Boy Djiné nag mu wax lu raw sax loolu, mu nekk nag ab complicité boo xamante ni dox na ci bile couple, waaye tamit mbëggeel boo xamante ni am na seen diggante ba kenn ku ci nekk rek di seedeel sa morom lu baax. Loolu nag dox ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye ak kii di Papa Boy Djiné. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di wax nag ci artiste rappeur bi di Ngaaka Blindé. Moom nag gannaaw ba nga xamante ne mu nga amal concert am foofa ca Barramundi, mu nekk nag ak soirée bu réussir lool. Moom Ngaaka Blindé nag ak sax son yi nga xamante ni jot na ko fa woy, waaye nag ñu nemmeeku sax ne daal dinay lancer rek ab message ci kaw scène bi ki nga xamante ni sax moom moo di soxnaam di Fatel Sow. Ci loolu nag moom nag muy wëy rek di renouveler mbëggeel bi nga xamante ne dox na ci diggam ak ki nga xamante ne moom moo di Fatel Sow. Waaye nag gannaaw si wax sax wala sax wëy yi nga xamante ni jot na ko faa wëy, daal dinay fent sax ab wëy rek jagleel ko ki nga xamante ne moom moo di soxnaam di Fatel Sow. Moom Ngaaka nag di wëy rek di confirmer amour bi nga xamante ne dox na ci diggam ak kii di Fatel Sow. Beneen concert muy Wally Ballago Seck. Moom nag gannaaw tournée yi nga xamante ne mu ngi koy amal jamono ji, moom Wally Ballago Seck nag bi yoon daal dinay teew foofa ca diwaanu Maroc ngir bégal rek fansam yi nga xamante ne ñoom ñoo fa daal di nekk. Gis nañ ko nag ba mu teewee ak sax laata concert ba nam doon défulé wo rek ci son wu frère am bi di Pape Diouf, mu ànd ci ak staffam. Waaye nag ci loolu sax daal na amal rek concert bi kii démb. Loolu nag daal di nekk concert bu réussi lool. Gis nañ nag teewaayu ki nga xamante ne moom moo di Awa Banaya, mu fidèle lool ci Faramaren bi ak sax fecc ya nga xamante ni amal na ko fa béglu public bi. Moom nag Awa Banaya, récemment rek gis nañ mu daal di am ay différend ak kii di sëram di Ndeye Ndiaye Banaya, waaye nag jóge ci loolu teew ci concert Wally Ballago Seck, yëngalaat public ba bu baax a baax. Waaye tamit leneen luñ nemmeeku ci bile concert, ki nga xamante ne moom moo di Soda Bousso, mu nekk sax maam ci Wally Ballago Seck, daal dinay surprendre kii di Wally Ballago Seck lool ak sax accoutrement wala sax Ba nga xamante ni daal na ko fay andi, mu daal di déguisé wu rek une jeune fille. Loolu nag daal di nekk une surprise ci Wally Ballago Seck, mu daal di bég loolu ci ni nga xamante ni sax noonu la maamam ji di Soda Bousso teewee ca kaw seen ba ak sax solu jeune fille ba nga xamante ni solu na ko fa rek, daal di bégal ña fa ne. Waaye tamit nemmeeku nañu artiste bi di Zozo teew moom tamit ca kaw seen bu Wally Ballago Seck, ñu daal di ànd rek ñoom ak Faramareen bi daal di bégal public ba teew. Waaye nag gis nañu ca diwaanu Ndakaaru na nga xamante ni sax taw bi def na ko fa, mu nekk ay jéye yoo xamante ni daal dinañ ko fay nemmeeku bu baax a baax. Gis nañ nag ñi nga xamante ni sax jot nañoo ñàkk seen bakkan. Gannaaw si lool nag ñu daal di enregistré waat sax foofa ca zone de captage ñaari nouveau décès, mu nekk une petite fille ak benn adulte. Ñoom nag dafa mel ni sax ils sont morts électrocutés. Waaye nag ci loolu leneen rek lu ñu nemmeeku ay dégâts yoo xamante ni taw bi def na ko fa, muy foofa ca diwaanu Almadi. Mu mel ni nag kër ki nga xamante ne moom moo di le milliardaire Papa Babacar Ngom, nekk njiital Sedima, mu mel ni nag foofu dafa daal di inondé ba fees dell. Loolu nag nekk ay dégâts yoo xamante ni taw bi daal dina koy causé rek foofa ca diwaanu Ndakaaru. Tàggat yaram la ñuy jeexale ak sax championnat yi nga xamante ni daal dinay door, mu nekk yëpp yoo xamante ni rek ay championnat yuy daw foofa ca diwaanu Europe. Ni kii démb nag ca Premier League ba, kii di Kalidou Koulibaly daal di def rek ay début foofa ca Chelsea, mu nekk sax titularisation bu njëkk ca Premier League ba ca diggam ak Chelsea ak ki nga xamante ne moom moo di Everton. Moom Kalidou Koulibaly nag, gannaaw prestation bu baax bi nga xamante ni daal dina koy def, ñu daal di nemmeeku sax ne à la 75e minute daal dinay génn rek. Loolu nag daal di nekk une sortie sur blessure. Waaye nag kii di coach ba di Thomas Tuchel daal dinay andi rek ay explication ci li waral sortie Kalidou Koulibaly boobu. Loolu nag daal di rassurer rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di supporters yi, daal di dalal seen xel bu baax a baax. Mu nekk sax loo xamante ni doonul lu grave ci li nga xamante ni sax moom moo tax ba Kalidou Koulibaly rek daal di génn à la 75e minute. Ci leneen la ñuy wax, muy kii di Nampalys Mendy, nekk milieu terrain bu équipe nationale, ak sax prestation yi nga xamante ni jot na koo def fii ci équipe nationale bu Sénégal. Loolu nag ñeel CAN bi nga xamante ni moom la Sénégal daal di jël, waaye tamit yenn ci ay match qualification moom mu daal di amal rek prestation bu doy waar, tax sax ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñii di équipe am di waa Leicester daal di koy intégré waat ci groupe ba, muy dawal nag di football lu ama am solo. Loolu nag ñu daal di nemmeeku sax ne bi championnat bi doore, Leicester nag gannaaw mu débuté rek matcham, ñu nemmeeku sax ne kii di Nampalys Mendy match yam nag daf ko daal di débuté rek ci li nga xamante ni moom moo di ca banc ba, démarré wul. Lan moo waral li ni mel nag? En tout cas am na choix bi nga xamante ni sax entraîneur bi daal na koy def rek jëmal ko ci milieu terrain équipe nationale bi di Nampalys Mendy. Beneen doomu Sénégal, Keita Diao Baldé lay wuyoo. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax mu nga doon évoluer foofa ca Italie, loolu nag mu fay amal prestation bu am solo. Waaye nag gannaaw ba nga xamante ni sax mën nañ jàpp ne dara dootu ko retenir lu jëm rek ci wàllum contrat, fan la Keita Diao Baldé jëm? Loolu nag kenn xamul. Waaye nag moom joueur bi daal dinay def choix am rek, mu mel ni dafa bëgg a daal di dellusiwaat rek fi nga xamante ne moom moo di Espagne, te tànnul benn équipe rek bu dul Valence. Beach soccer la ñuy waxtaanee. Mu mel ni nag Sénégal ni ki démb dafa daal di dóor rek 7-3 ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Cameroun. Loolu nag daal di nekk sax ab match retour éliminatoire CAN beach soccer. Ni ki démb nag gayndey Sénégal yu beach soccer yi nag ñoom ñoo daal di am ndam ci kanamu Cameroun. Mbokk yi safoon nañu teewlu li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.